Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew meeg ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen. Junjaloon naa la émission yi passé jikko yu tedd yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkowoo ba tax mu gën ku dul moom, gën a foor ku dul moom, gën a tedd, gën a kawe, gën a yëkkatiku ku dul moom. Ji ndax nit ñépp ñi ngi gënante di rawante tamit ci jikko. Ku la gën jikko la gën, ku la gën jikko tamit mooy ki la gën a baax, mooy ki la gën a tedd, mooy ki la gën a foor, mooy ki la ëpp cër tamit ci Yàlla. Jikko yu tedd yooya nag dafa bari. Jikko yu tedd yi bokk na ci dëggu. Mënuloo amee jikko yu tedd mukk te fekk dëgguwuloo. Ñaareel bi bokk na ci jikko yu tedd yi maandu, waaye ku maanduwut mënta amee jikko ju tedd. Bokk na ci jikko yu tedd yi tabe. Bokk na ci jikko yu tedd yi li ñu tuddee amaanatu, nga am ak kóolute wóor lool. Ku la jox alal du mànki, ku la jox kàddu du senn. Waaye dafa bari ci nit ñoo xamee tabaarakallaahu ñoo raw robina, mënuñoo garde kàddu. Waaye am na ci nit ñi ñoo xamee tamit tabaarakallaahu ñoo dàq sàcc janax yi ak kaña yi. Loo leen dénk lu mu mën di doon maanaam ci alalu askan ñu sàcc ko, wala alalu famille bi, wala alalu mbootaay yeeg yu mel noona. Kon pour nga nekk koo xam ne da nga nekk ku yor boroom jikko yu tedd, faw nga nekk boroom ak kóolute, waaye tamit faw nga nekk di ku maandu, waaye tamit faw nga nekk koo xam ne ku jub nga, faw nga nekk koo xam ne ku ragal Yàlla nga, faw nga nekk koo xam ne tamit tabaarakallaahu mbooleem jikko yu bon yu suufe yi kenn du la ci gis, bu dee ay kàddu la tamit kenn du la ci dégg. Yonentu bi nag sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la. Fi nit ñi xem ci dëggu ñu baax ña, fa la dëggug sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déparé jëm kaw. Ku mel noonu nag la Yàlla santaane ne nañu ànd ak moom. Moo tax mu ne wa kunu maa saadiqin, ànd leen nañu dëgguñu. Saadiqiina yépp buñ dajeexee sallallahu alayhi wa sallama mooy seen kilifa, mooy kilifa ak ñu dëggu ñi. Te xam nga am kilifa gu dëggu dafa neex, waaye bu la Yàlla nattooxee kilifa gu dëggu coono dikkal na la. Waaye ñaareel bi tamit Yàlla da ko tagg ci dëgg ne wallazi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi. Jaa bi sidqi kooku mooy sayduna Muhammad, wa sadaqa bihi kooku mooy sayduna Abubakar Siddiq. Kon dëggu mooy lépp. Mbooleem jikko yu tedd yi seen seef boo leen ni lim mi ngi déparé ci dëggu, mooy base bi, mooy fondation bi, ci la lépp mën a taxawee. Waaye koo gis lu mën di am ci jikko yu tedd, bu ko dëggu lalalut dana xëy ñàkk lépp ci benn bis. Ndax léeg-léeg nga gis nit tabaarakallaahu seede ko ci jikko yu bari, waaye fekk ba mu ñàkkee dëggu rek, léeg-léeg am nit mën a ñëw jaar ak moom fenn, mu sensé discours am ba mu doon waxee, sensé melokaan wañ ko xamee woon, ngir maanaam poñetam àdduna kese kese. Waaye bu fekkee dafa amoon dëggu rek moom kenn sax, maanaam même yeneen bu ko amut du soppeeku mukk. Kenn mënta tax maanaam waxi démbam ak waxi tayam nga mën koo ñàkk a mën a comparer. Te xam nga gor su ne su fekkee sa waxi démb ak sa waxi tey kenn mënu koo comparer, kooku daanaka dootoo dara. Boo fi newee tamit maanaam neexatuloo fi, ni ko daan sëñ Abdou Lahad daan waxee, gor bu ne war na fexe Waxi daawam méngoo waxi renam, waaye bu méngoo wut ak rek dara nekkatu fa. Yonentu bi nag dafa dëggoo dëggu dëggu tabaarakallaahu ba position bi mu xas jël kenn mënu ko cee jëlee. Xoolal dëggoo tax bi mu commencé wooteem bi, waa Quraysh yi ñëw ne ko su fekkee da ngaa bëgg nekk ak ab sang ak càng tere laa nelaw, ñu jiital la, loo wax kenn du ko dindi. Mu ne soxlawuma loola. Ñu ne ko su fekkee da ngaa bëgg alal, li ñu xam lépp ñu dagale ko cotiser la ko nga gën a woomal ci ñun. Mu ne soxlawuma loola. Ñu ne ko su fekkee da ngaa bëgg nguur, ñu def la ngay buur ci suñ kanam. Mu ne soxlawuma loola. Ñu ne ko su fekkee da ngaa bëgg jonga ma ñi gën a taaru ci dëkk bi, ñu jox la ko. Mu ne soxlawuma loola. Li ma bëgg ngeen xam daal, Yàllaa ma yónni ci dëgg. Dëgg jooje nag laa leen bëgg a jox pour ngeen mën koo jël, ngeen mën a mucc àdduna, mën a mucc tamit àllaaxira. Te xam nga am ci nit ñoo xam ne seeral seen bopp rek, dañuy nekk ci dara di xeex, nga foo ne li ñuy xeex intérêt askan wi la, li ñuy xeex intérêt ñeneen la, waaye ñoom lii amuñ ci benn intérêt. Fekk ci biir xeex ba yëpp dañuy seeral seen njëg. Buñ demee ba passé njëgu 5000, passé 10 000, passé maanaam million, ba yëg ne mën nañoo jar ay million nag, ñu ne ah kon nag fi mu ne nii prix bi fi ma tollu baax na. Nga fekk ko fa jox ko 2 million, mu sensé discours am ba mel ni dootul moom. Nga fekk ko fa jox ko passeport diplomate mu mel ni dootul moom. Nga fekk ko jox ko oto, nga fekk doot ndeke dootul moom. Bari na kàddu yu bari ci ñu bari tey ñu jàppee woon leen ay gor, te ci bari tey soppeeku nañ. Wallahi li leen soppi marchandise am oto, ñii marchandise am ay kër, ñii marchandise am passeport, ñii marchandise am xaalis lañ leen fekkee jënd leen. Ndeketoo ay gor rek lañ yu doon jaay lañ, waaye dañoo gisagutoon seen prix rek moo taxoon seen kàddu ya bët bu set bu ñu waxee nga ne kii ñii ku dëggu la. Waaye bañ demee ba yëg ne fi ñu toll fu mu ne nii prix bi baax na, ñu mujj jaay seen bopp. Te damay wax ne kuy jaay sa bopp waroo jaayati dara. Kuy jaay sa bopp wallahi boo yoroon xar waroo koo jaay, boo yoree fas waroo koo jaay, boo yoree oto waroo koo jaay, boo yoree terrain waroo koo jaay, boo yoree meneen marchandise mu dul moom waroo koo jaay, ndax kuy jaayu warta jaayati dara. Waaye nag boo demee ba nga xam ne yow yëg nga ne yaa ëpp njëg-njëg, kenn mënu laa jënd, kenn mënul laa soppi ci sa discours ba mel ni Seydi Mouhamadul Amin. Waxam yépp ba muy commencé di nekk élève di jàng ba nim xëy sàngoo suuf am 68 ans, kàddoom yëpp mën nga koo méngale déglu ko te doo sëgg, doo rus. Te tey bari na fi ñoo xam ne billaahi seen kàdduy 2000 yii moo xam 2000 ji rek boo ko booleeg 2017 mënoo leen a boole. Ñii 2017 mënoo koo booleeg 2012 ji, ñii 2012 ji mënoo koo booleeg 2018 ji. Am na ñoo xam ne seen 2018 ji sax mënoo koo boole 2020, waxuma la nag 21 ba 22 yëpp maanaam jaay nañ seen bopp. Nga jàppoon leen ne ay gor lañ, waaye ndeketoo tabaarakallaahu dañ doon seeral seen marchandise ma rek. Bañ demee ba yëg ne am nañ prix, mujj nañ ko jaay. Te loolu dëgg-dëgg lu xees la, lu bon la ci ab gor. Rawatina nag nga nekk koo xam ne ku ñuy déglu nga ci diine ji, mbaa nga nekk ca koo xam ne ku ñuy yaakaar nga, waaye fekk na yow dara jaay nga sa bopp ba bëgg a jaayale diine ji, bëgg a jaayale tamit ñi nga xam ne nga nekk ci sa gannaaw. Loolu melokaan wu bon la. Yàlla na Yàlla boole musal ñu ki ñun ñëpp ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit gis nga yonentu bi dëggoo ma tax bi ko Abu Talib wooyee bàyyi tax ba ne ko sa mbokk yi day ñëw nañ fi, bëgg rek lii nga ne nga arrière ci. Mu xamal ko ne ko ci dëgg rek laa ne, te ku ci dëggu laa. Bu ñu jëloon jant bi teg ko ci sama loxoom ndeyjoor bii, jël weer wi teg ko ci sama loxoom càmmooy bii, ñoom ñaar ñi may lakk, wallahi li ma ne dama ci avancé, waaye duma arrière mukk ci li ma nekk. Lu ma xas jàpp jàpp naa ko, lu ma xas bàyyi bàyyi naa ko. Booba fekk na ñoom ñëw nañ wax ko ko, mu jigi ñu naan ko nañ la jox maanaam Amaaratu bnu Walid pour moom da ngaa bañ wéet rek. Mu ne leen d'accord, bis bu gëléem ñëwee jox si togg teggi doom ja, ma jox leen sama doom ngeen rey, man ngeen jox ma seen doom man ma yar. Waaye loolu lépp dëggoog yonantu bee tax lañ bëggoon. Tabaarakallaahu dara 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 amu ci. Kon dëggu mooy baasu jikko yu tedd yépp, dëggu mooy seen baas. Moo tax yonantu Yàlla Ibrahim ba ko Yàllay tagg dafa ne ku dëggu la.
Wadkur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan. Sayyidatuna Maryama ba ko Yàllay tagg, dëgg rek la ko takkee, dëggu. Wa sadaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabihi wa kaana min alqaanitina. Kon dëggu mooy lépp. Moom la yonantu bi tamit sant mbooleem julli ñi nekk ci maanaam wax ne alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri. Waaye waaye na ngeen takkoo dëggu, ndax dëggu du daj mukk di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci mbaax. Te xam nga baatab biru ismu jaami la, buñ ne diw baax na moom dara desel tuñ ko ci mbaax. Ndeke dëggu mooy xeeti mbaax yépp. Boo xasee dëggu rek maanaam jàpp nañ ne yow ku baax nga, te baax moom bàyyiwutu dara ci xeeti mbaax yi. Waaye mu ne mooy tandiku leen fen, te mooy ñàkk a dëggu rek. Ñu ne ko lu tax? Mu ne du daj mukk di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci kàccoor. Kàccoor nag ismu jaami la ci xeeti mbon yépp. Moo tax xeeti mbon yépp bam dajee ci yow rek mu ne moom moo lay xëcc di la diri ba yóbbu la safara. Kon nag dëggu mooy lépp. Ku la ko ëppale mooy ki la gën, ku la ci gën a dëggu mooy ki la gën, mooy ku la ko gën a melokaanoo tamit mooy ki la gën. Moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yu tedd yu foor yooya boo koy tagg man nga koo tàmbalee ne ku dëggoo dëggu la moom de. Moo tax buñ koy da nga da saadiqul masduq la, dafa nekk ku dëgg koo xam ne tamit kuñ dëggal la ci suñu borom. Moo tax dëggoo tax ba mu dajalee Bani Qurayshi ci mboolem xabaayil ya fa ne, xooleen ña ñëw, mu ne leen waaw yéen su ma leen waxoon ne am na ay soldaar yu yorey fas armée wu nekk ci gannaaw doj yi pour ñëw songu si leen, ndax da ngeen ko gëm, ndax da ngeen ko dëggal? Ñu ne ko waaw waaw, musuñoo nattu ci yow lu dul dëggu, ku dëggu nga, musuñoo xam ci yow lu dul dëggu, kon kay danañ ko gëm. Mu ne kon nag maa ngi leen di xamal ne Yàlla ma yónni ci yéen, anqidu maanaam arwaxakum min alxutam, anqidu arwaxakum min alxutam, xettali leen seen roox yi ci safara. Lii ma indi muy dëggu ma nekk ci, ala kulli haal ku ma ci fekk mucc ci safaraaw àdduna, mucc tamit ëllëg ci safaraaw àllaaxira. Ku ko weddi gën gon ko gannaaw da nga bokk ci ñi gën a torox ci àdduna, bokk ci ñi gën a torox tamit ëllëg ci àllaaxira. Kon gis nga ko ba ko Yàlla yónneegul sax, ñoom ci seen bopp ñoo ko seedeel ak dëggu. Tabaarakallaahu, xam ne lu mu wax rek loola xar-xarab doj la, dara mënu koo dindi, te loolu dëggoo ko ko wax. Te mu nekk jëmm joo xam ne dëggoom nga tamit moo tax discours am kenn mësu koo mën a soppi. Da ngay xool keroog ba aaya jële nekkee ca suratul Kahfi di wane ak mbon ak siis ci waa Antakiya, ba fa ñaari nitu Yàlla ya demee gane ji leen, ñi bañ leen a ganale, muy ku mel ni yonentu Yàlla Muusa ak ku mel ni jaamab Yàlla bu sell ba ñu tuddee Xadir. Ba ñu ñëwee Alquran fa abaw an yudayifuhuma. Aay yooyu moom wàccee nag dafa métti waa Antakiya lool, ndax loolu dafay dàq, dafay saxal ak siis ak soxor ci seeni maam ya. Te xam nga siis yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam. Siis ci ñam yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam woo xam ne ñor na ba pare. Te xam nga ci am na ci ñoo xam ne tabaarakallaahu soo ñëwoon tey nuyoo gan nuyoo fekk ña ngay yàq, ñu ne di tëggaatal bool bi. Buñ yekkoon ba pare teg ko, gan ñëw ñu ne ko toxalal ma fële ba gan gi dem. Loolu lépp siis rek la ak soxor. Loolu nag moo leen dal ñoom. Ba ñaari nitu Yàlla yi ñëwee fekk ñu ubbi bool ba, ñu ne taalibe yi may leen ñu bañ añ ba pare. Yàlla nag xas leen ca loola, te loola ci seen maam ya la woon. Ñu jël ay gëléem sëf ci wurus, ñëw fekk yonent bi ca Madina, ne ko dañoo fekk ci alquran daal genn baa rek, ñi bëggoon baa gi nga soppil ñu ko taa. Baa benn tomb la bu nekk ci suuf, da nga koy bàyyi, da nga koy jëlee ci suuf yóbbu ko ca kaw, jëlaat beneen tomb rek mu wéttali ko. Su ko defee lii nga fi gis yëpp ci ay sëfi wurus ci gëléem ñu jox la ko ngir nga jaay ñu genn baa rek, benn tomb rek te yóbbu ko ca kaw. Yonent bi ne lii de muy ne gan baa la, ñu ne ko dañoo fekk ci alquran suratu Kahf Yàlla ne fa abaw an yudayifuhuma, ñi bëgg au lieu que fa abaw nga def fa ataw rek. Te xam nga boo soppee woon fa ataw sax da nga soppeean an yudayifuhuma, ndax mënuñoo àndati. Su ko defee kon nag alquran seen la, dafa kolewu, benn xaraf boo ci dindi rek fokk da nga dindi haat lu bari. Noonu la demee, mënoo cee dindi dara, mënoo cee yokk dara, mënoo cee wàññi dara. Loo ci wàññi mu yàqu, loo ci yokk tamit mu yàqu. Ñu ne ko mu ne ko defal ñu ko fa ataw rek, te li fi nekk ci sa fi gëléem ñi jox la ko rek. Waaw, mu ne leen déedéet, mu wax leen ci yaaram li arab yaay wax, alquran ñëw saxal ko ca langam ba, mu ne wamaa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi, mënuma ko soppi mukk.
Ci sama bakkani bopp na ni ma ko Yàlla joxee rek, noonu laa leen ko mën a joxee, mu neex leen ak mu naqari leen. Xam nga loolu mooy dëggu. Te tey bëri na tey sama maas gi ñoo xamee ne tey tabaarakallaahu bu ñu doon conférence borom alal ñëw sax ñu soppi seen discours ba. Aaya ya wàccoon ci Aboubacar Siddiq ñëw wàccee ko ci ab ministre ngir ragal ne bu demee dana am lu mu leen jox ci enveloppe. Tabaarakallaahu tamit buñ meree nit, aaya ya wàccoon ci Abu Jahlin, Walid ibn Mughira ñu ñëw këpp la ko. Yooyu yëpp ñàkk a dëggu rek moo koy waral ngir yaakaar poŋetam àdduna. Nga nekk fi di waaraate, jigéen ñaa ngi xeesal. Tabaarakallaahu ngeen laan nga bëgg leen toppee sopp yonantu bi, soppee yonantu bi nangam ak nangam, aljaan ak nangam, Sayyidatuna Xadija moo njëkk a kii, Nafisatu nangam. Kenn ku ne nga tudd bakkanam, jigéen a njëkk a maanaam tuuru ci lislaam, jigéen a njëkk a dugg ci diine lislaam. Yooyu yëpp indi ay Xadija toog yu mel noona, jublu ca jigéen ñooña la nekk seen nafa ya rek ñu jox la ko, waaye doo wax ci seen xeesal bi dara, waxoo dara ci seen ñàkk muuraay gi, waxoo dara ci maanaam seen waxtaanee ñi def ak seen faat jullee, yooyu yëpp sa yoon nekku ci, ndax li leen neex rek nga leen bëgg a wax, ndax ñoom tamit seen xol sedd li nekk seen poset yi ñu jox la ko. Kon wutee ngaa ki ne woon wa maa ubaddiluhu min tilqaayi nafsi, kooku muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk as-sadiqul masduq. Kon nag dëggu ala kulli xaal, mbooleem ci jikko tedd ngay jikko yi, dëgg mooy baas ba, mooy fondation ba, mooy loo xam ne boo ko xasee am, loo ci amati tabax ba doo ko ñàkkati. Waaye loo mën a am ci tedd ngay jikko yi, boo ñàkkee dëggu, ala kulli xaal bis dana jot nga ñàkk lépp. Boo maandoo te dëgguwoo da nga ñàkk maandu, boo xóoree te dëgguwoo da nga ñàkk xóor, boo jubee te dëgguwoo bis dana jot da nga jubadi. Tabaarakallaahu booy feeñal lu nekkut ci yow tamit bis dana ñëw tamit, ala kulli xaal loolu lépp weeru ba raw jant bi. Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne dëggu mooy lépp. Nit nag bu xasee dëggu, bu wéetee ak bu wéetalikoo xem képp ci moom, la muy wax bu wéetee, bu ñëpp dajee woon tamit loolu rek lay wax, kenn mënta fexe ba soppi discours am. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla dimbali ñu ci barkeb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu subaa nag ba ma toppaatee tamit ma jëlaat beneen jikko rek. Wax naa la dëggu, danaa wax ak yow ci maandu, danaa wax ak yow tamit yonantu beeg ni mu xamee woon yërmande, yonantu beeg ni mu tabee woon, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni mu jubee woon, yooyu yonantu beeg ni mu xóoree woon. Yooyu yëpp jikko la pari jikko. Bu jikko yee nag demee ba jeex, te du jeex sax, dañuy sonn rek bàyyi ko fi, door a ñëw ak yow nag ci 60 may yim am ak ñett, mu tolloog 60 at ak ñett yim dund, nga xam ne kenn mësu koo xabbu ci moom ci yonantu ya. Waaye ba mu génnee àdduna tamit benn wëliyu xable xabbut ko ci moom, kon xablewut ko, xabbuñu ko. Loola nag yëpp mi ngi suñ kanam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.